Mbokk internet IGFM yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jaajëfal ci li ngeen ñuy topp fii ci igfm.sn. Alors tey dañoo jàkkaarloo encore une fois ak Daouda Mine ci seeni simili Parlons droit. Ñu fas yéene waxtaanee terme boo xamante ne dañ koy dégg lu bari. Daouda, nan laay def bañ mën ma boole ci association des malfaiteurs?
Ah déet, buñ la boole ci association des malfaiteurs, parce que buñ la ci boolee, soo moytu di nga dem kaso.
Ah.
Waaw, te soo moytu di nga fa yàgg torop.
Kon lan mooy association des malfaiteurs?
Association de malfaiteurs, boo ko déggee, même boo déggee tubaab tuuti, di nga comprendre que ni ñaari moo la: association la ak malfaiteur. Donc bu ñu nee association de malfaiteurs rek, mooy kuréel bu nga xamante ne ay nit dañ koo jël, ñu lëkkaloo ci pour que mun a def benn ñaawteef. Donc association la bu nga xamante ne mu nekk ñaari nit, mu nekk ñetti nit, mu nekk ñeenti nit, ba à l'infini. Ñooñu noonu ñu ànd pour def benn ñaawteef. Léegi ñaawteef boobu nag mën na nekk délit, mën na nekk li ñuy woowee crime. Parce que tey boo jëlee par exemple ci sunu code pénal, dafa am ñetti façon ñaawteef yu nga xamante ne dañ ko prévoir. Loolu la ñu woowee infraction. Léegi infraction bi, ñu ne contravention la, ñu ne délit la, wala ñu ne crime la. Contravention mooy bi ci gën a ndaw, crime bi mooy bi ci gën a nekk mag. Léegi nag association de malfaiteurs boobu, nit ñi bu ñu ko jëlee, bu ñu defee lëkkaloo boobu ba pare, dañ ko def pour def benn ñaawteef. Donc bu def nañ association pour dem sàcc, def nañ association pour dem rey nit, def nañ association pour dem agresser nit, def nañ association pour dem def cambriolage, wala def nañ association pour nit ku nga xamante ne dee na ci anam bu nga xamante ne dafa xaw a kii, ñu dem gas, dem suul ko pour que kenn du xam ne dañ ko rey ak noonu. Donc loolu yëpp, loolu la loi bi wax ne loolu mooy association de malfaiteurs. Te képp ku nga xamante ne def nga ko également, am na ay daan yu nga xamante ne code pénal da koo prévoir.
Bu ñu lay toppee association de malfaiteurs, lan moo la ci mën a fekk?
Waaw, bu ñu lay toppee association de malfaiteurs, boo xoolee article 238 ba article 240 bu code pénal, moom mooy wax ci loolu. Daf ne su fekkee ne nit ñi dañ def association de malfaiteurs ba pare def benn crime, donc lu nga xam dañ ko qualifié de crime, bu boobaa peine ba ma ngay tolloog 10 at, mën na dem ba li ñuy woowee 20 at. Donc def nañ association, def nañ benn ñaawteef bu nga xamante ne code pénal da koy qualifier crime. Bu boobaa ñun ñi nga xam ñoo nekk ci association de malfaiteurs, ñu ngi encourir benn peine bu nga xam mi ngi commencé ci 10 at, mën na dem ba 20 ans, muy 20 at. Su fekkee ne dañ def association boobu, def lu nga xamante ne dañ ko qualifier délit, bu boobaa peine bi dafay nekk 5 at, mën na dem ba 10 at. Loolu mooy li nga xamante moom la code pénal prévoir.
Ñen kan mooy faral di daan peine yooyu?
Waaw, tribunal moom moo koy la plupart. Bu fekkee ni association de malfaiteurs bu nga xamante ne dafa nekk délit, donc dañu def association de malfaiteurs bu def benn délit, bu boobaa tribunal correctionnel mooy compétent, moom mooy tribunal bi nga xamante ne moom moo war a juger. Mais bu fekkee dañu def association de malfaiteurs ba pare daal def leen lu nga xam ne dañ ko qualifier crime, bu boobaa chambre criminelle moom mooy nekk tribunal bi nga xamante ne moom moo compétent pour décider li nga xamante moom mooy daan bi dal suñu kaw. Donc en fonction li nga xamante moom lañ def, ci la ñuy xam kan mooy lan mooy tribunal bi nga xamante ne moom moo compétent pour décider ci li nga xamante ne moom mooy dal suñu kaw.
Jaajëf Daouda.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Internet IGFM yi, j'espère que leer na ci yéen. Ñu leen di ñaan d'ici mercredi prochain ngeen di def li nga xamante ne moom la yoon santaane. Jaajëf.